Di gërëm, dellu sant leen bu baax ci ànd beeg programme yu rajo Futurs Médias. Ñu dikk ak yéen ci seen émission Xalass, journal des faits divers. Gannaaw ba ñu leen nuyoo bu baax a baax a baax. Lay Fonique, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam Bart, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi dellu ziar bu baax.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar mbokk yeeg xarit yi, di nuyu Abdoulaye Diop bi ci technique bi, di gërëm Aïda Seck ak Matar Samb, di nuyu mbokk yeeg xarit yi ñuy bàyyi xel bu waxtu bi jotee saa su ne seen journal des faits divers di Xalass, fépp fu ñu mënti nekk ci àddina bi. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ñi nga xam ne dañuy déglu, di ñu seetaan ci Facebook bi ak ñu koy dégluwaat di ko seetaan en replay ci YouTube bi, maa ngi leen di nuyu, di nuyu ma Ablaye, di nuyu sama waa communauté également. Ñoom nga xam ne saa su ne dañuy bàyyi xel ci numéro bii di 77 150 17 17. Foofu laay jokkoo ak ñoom, Bart.
Axlul partenaire.
Axlu partenaire mi ngi noonu. Xam nga, di gërëm gars yi bu baax a baax. Bart, naka journée bi tey, ça va?
Sant Yàlla bu baax.
Ah, alhamdulilah.
Sant Yàlla.
Alhamdulilah. Xam naa ñu nuyu ñi nga xamante ne saa su ne rek tamit dañuy ànd ak ñoom, muy partenaires yi. Wax naa la ko démb, Optique Vision Plus Sénégal, ñoom ay jàmbaar lañ, tout le temps ñi ngi présent ak ñun. Boo xamee, boo xoolee, ñoom disponible leen fépp ci réew mi, Kër Massar ñi ngi, Kër Mbay Fall, Mbour, Thiès, Touba, jamono ji ñi ngi fa, ñi ngi Louga, ñi ngi Saint-Louis, ñi ngi Kaolack, ñi ngi fépp, même fii Dakar ñi ngi fii nii, seen showroom bi nekk ci VDN bi. Seen numéro téléphone boo bëggee jokkoo ak ñoom, da nga leen di woo ci 33 821 54 57, wala nga def 77 479 63 38 pour mun a jokkoo ak ñoom. Ak gamme boobu ma la doon wax, muy gamme de savon de Marseille Doudoune bi nga xam ne dafa génne beneen gamme boo xam ne nii pour xale yi la. Mu nekk lu am solo loo xam ne nii tamit kenn ku ci nekk si ñun war na ko fàggandiko, parce que ay experts ñoo ko liggéey, te saa yoo ko sangoo day bàyyi xet gu neex ci sa yaram. Seen numéro téléphone nekk 70 336 05 53, wala nga def 76 832 11 41 pour nga mën a jokkoo ak ñoom. Am na beneen gamme boo xam ne jamono jii nii moo rëmbe réew mi, muy waa établissement Kër Serigne Touba Fall et frères, di waa Vite Fait. Ñoom am nañ gamme yëpp, forate beeg, am nañ sax ina la pour boo sojee, loo xamante ne nii benn da nga koy def sa bakkan rek, taqali ko soj bi ci saa si.
Te soj nag ak a soof.
Ak ko soof.
Soj boo métti.
Mi ngi noonu nag. Xam nga, ñoom ay jàmbaar leen, maanaam gamme bi yëpp seen boo ko xoolee ñoom ñooy waa Sénégal, parce que lépp la ñu am. Ñoom waa Vite Fait, seen numéro téléphone nekk 77 806 15 19, wala nga def 77 555 11 11. Seen adresse mi ngi nekk HLM Rail bi. Bart, muy lu am solo. Saa su ne ñuy ànd ak ñun ci Xalaas.
Waaw.
Waaw.
Màggal gi ñu jëm, ku fa dem di nga fa fekk mbooleem partenaires yi.
Voilà, ñoom.
Ñoom ñëpp a nga koy waajal.
Ñu ngi noonu. Ba pare tamit di gën a ñaax askan wi. Gis nga ce matin, RFM matin, ñi ngi dalaloon gan bi nga xam ne ñi ngi doon waxtaan ci affaire hépatite bi nga xam ne mi ngi tey la journée mondiale Ñu gën a ñaax askan bi rek ñu jéem a xam feebar bi ba pare pour mun ko daan.
bi. Journée mondiale bi, waaw.
Ba noppi di leen di soññ à ce que ñu dem di.
Waaw, parce que boo seetloo sax OMS ci la basé wu. Muy dépistage bi surtout.
Surtout.
Nit ñi dañuy war di dem, di faral di xooli Sénégal parfois nit ñi dañuy toog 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 ba feebar gañe leen, ñu doog a dem.
seen yaram. Am na solo.
Gaa nag moom sax yenn saa ñaare da ngay dem ci hôpital ba, nañu prise en charge beeg dalal beeg yooyu yëpp ay coono la, mais nañ dem daal seeti yaram.
Seeti seen yaram ba pare jéem a xam feebar bi mooy feebaru lan.
Voilà.
Exactement.
Parce que feebar boo teel a gis ci yow, fànq ko dafay gaaw.
Dëgg la.
Day yomb.
Dëgg la.
Mais bu la gañee rek problème am.
Problème day daal di am. Bart, xalaas yi tey doy na waar lool. Gis nga femme bi dafa amoon borom kër, Yàlla def borom kër gi génn àddina, bàyyi kook njaboot gi.
Ndeysaan.
Moom mu ne il faut mu jël charge xale yi, parce que amu ci, amul kenn ku ko ci dimbali. Ci noonu mu fexe ba am chaise location, chaise yi ñuy loué nii si xew Mu fexe am ci 20.
bu xew amee.
Di góorgóorlu, di góorgóorlu ba fu mu toll nii am ci 100. Di ko loué. Semaine passée yaayam ayra aaye daayra mu nekk fa, am kenn ku ko ñëw loué ay chaise pour ne dafay safar.
Maanaam daal koo xam ne dafa ñëw pour louer ay chaise am. moom
Waaw, parce que ne tey day def safar, waaw. Xool ko fu mu mujjee waa ji, lu doy waar, ñu déglu.
Man de dama nekk benn jigéen bu boroom këram génn àddina, bàyyi ma ak ay xale. Xale may jug di daanu, di jug di daanu, ba sama xel may ma si ma ut ay chaise di ko luye. Léegi nag 20 chaise laa njëkkee am, 20. Léegi moo ko amee, ma di ko luye, di ko luye, di ko dajale, di ko dajale, di bokk sama ay natt ba am lu mat 100 chaise. 100 chaise, mercredi la 22. Waa benn waay ñëw suñu kër ne ma day safar, dafa bëgg ay chaise. Ma jël chaise yi ma jox ko. Léegi ma ko joxee, mu jox ma carte d'identité. Te léegi nag fekk na boobu ne sama yaay dafa aye daayira, may boyal noonu war a teg attaay jéeg yooyu, xooluma nag carte d'identité. Waa Léegi nag depuis àllarba ba léegi indiwul chaise yi. Dem naa police, déclaré naa ko sax, mais dara. Léegi daal ku ma si mën a dimbale te jàppale ma si, te ndaxte ci lool rek laa yaakaaroon ginnaaw Yàlla la di ci faj sama soxla ak sama njaboot. Léegi nag maa ngi wax képp ku yor ay chaise, bu ëllëgee na nga moytu loolu, ndaxte 6000 yiñ la fiy jox mbaa 10 000 yi, valeur bi ngay joxe moo ko ëpp fuuf. Man li ma may chance sax xëy ne li école tëj, parce que sama doom bi maa ngi ko dugaloon privé, te yooyu noonu yëpp ci chaise yi laa ko doon fay. Chaise yi yu verte la ak yu rouge, maa ngi si marqué Ki nekk ci carte d'identité bi ak ki yóbbu chaise yi bokkuñu, seetluwuma ko woon nag man.
NS.
Boobu ne man maa ngi kamti rek di boyal ak yooyu noonu. Noonu dafa ñëw jox ma rek, daal di gaawantu rek, daal di dem. Booba ne xam naa ne nar na lu mu nar nag nii. Ginnaaw gi nag laa doog di xool carte d'identité bi ma xam ne bokkuñu, parce que kii nii mi ngi juddu 2007. Borom carte d'identité bi mi ngi tudd Pap. Ki jël chaise yi ku njool la, ku ñuul, ku am yaram. Waa te bopp bi sëq. Maa ngi ñaan rek ku ma ko gisal rek nga dimbale ma si.
Ah, dégg nga ko noonu de, Bart.
Métti na, doy na waar. Métti na, doy na waar, waaye moom ci ñaari niveau lay wax. Benn, parce que moom xëy na bu ñu ko joxee carte d'identité bi fekk mu jàpp. Kii yóbbu sa alal ak loo jàpp jàpp jàpp, xamal kan la ba pare.
Dëgg la.
Nga continuer sa liggéey. Parce que nee na xàmmee na ki yóbbu chaise yi. Ki yóbbu chaise yi ak carte d'identité bi mu ko jox du benn.
Du benn.
Donc ce n'est pas la même personne moo nekk ci carte d'identité bi.
Loolu am.
Te loolu bu defoon attention laata waa ji di dem, xëy na doon na ko xam. Mais comme dafa jàppoon, peut-être mën nañ ko baal ci côté boobu, mais ndegam alalam la doon joxe, moo xam ne mooy source de revenu.
Dëgg la.
Na tey def ndànk ba xam kan moo yóbbu chaise am ak li mu ko jox nay document lan la. Benn. Ñaar, beneen bi mooy waa ji yóbbu chaise yi.
Safar la tàggu de, safar.
Safar la tàggu.
Safar période bi ñu nekk nii.
Loolu tax sama wax mu ñu ci bari. Parce que
yàqkatu der yi la rek. Ñi nga xam ne nii duñ ci lenn.
Métti na.
Li mu féetewuñ ci benn boor, après noonu la ñuy def.
Li mu teg ndaw si Waaw, xëy na mesuré wul conséquence yi mun a tukkee ci lii jëm ci ndaw ci ndaw si.
safar te safar am.
Mais bu ñu déggee rek na yóbbu ay chaise jàmbur, ndaxte loolu mooy source de revenu. Xam nga nga am borom kër mu dëddu, bàyyi la ak njaboot, yow ngay korkoraan ba am as tuut ci loo xam ne peut-être yaakaar nga ne li ngay fajee say soxla, say soxla njaboot ca lay jógee, nga jékki-jékki benn fan rek ñu ne ko doon ñett yóbbu ci faux boo xam ne peut-être non, métti na.
Métti na trop.
Métti na.
Di ci bàyyiwaale xel nit ñi rek ci benn affaire, mooy pièce d'identité boobu mu joxe. Muy souvent boo réerle, dafay baax nga dem déclarer, parce que yëfu jàmbur la joxe. Maanaam carte d'identité nit bu réere, day baax nit ki dem gaawtu def déclaration, parce que yii tamit mun naa jur ay ñoom Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax.
Mun naa jur, waaw. Effectivement.
Kii tamit, Bart, benn waay la boo xamante ne nii da doon def bac en 2005. Waa ji mu def 2005 bac amul, affaire yi dëgër comme d'habitude rek, ne xaaral ma dem xooli sëriñ mu ñaanal ma, wax ma ban yoon lay war mun a jaar. Déglu ko moog sëñ bi ak li ko sëñ bi wax.
Man di en Ziguinchor laa dëkkoon. Bu ma defee sama bac en 2005 doxut, ma war a reprendre bac en 2006. Ci laa ne ba ma dem seet ci benn sëriñ ndax mu xool ma ndax mën naa gën ay sarax. Ba ma demee seeti sëriñ ji, mu ne ma: yow daal bac bi di nga ko def ba sonn doo ko am. Ma ne ko lu tax? Xam ne ma yow daal daam lu ñu la liggéey, liggéey bu ñu def ci yow, di nga dem ba dee, di nga def bac ba sonn doo ko am. Mu ne ma ki la ko def nag muy seen famille, te ko jigéen la. Parce que man nag sama nijaay dafa yoroon boutique bu mag Ziguinchor foofu noonu, man maa gënoon jege sama nijaay. Affaire bëri di neexoon ñu bëri. Waaw, yéen ma nekk ci ma ko def, kooku neexoon ma gën a jege sama nijaay, neexoo ko, moom moo def liggéey bi. Mu ne ma di nga def bac ba sonn doo ko am. Fu ma dugg du baax, fu ma am ay promesse dañ ma koy def, waaye su ma ñëwee du dox. Benn gars sax joxoon na ma tricycle boobu trois roues, moom laa yoroon, moom laa doon liggéeyee, moom may sama taw yaay, moom laa yaakaaroon, maa doon gérer famille bi. Mais borom tricycle dafa jékki-jékki rek ñëw nangu tricycle bi, aw ma dara muy def. Bu ma tegee soxna, affaire métti ci man lool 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 lool. Ci laa ñëw Dakar fii nii, mu ne baa ma ñëw fii ndax mën naa am liggéey. Ba ma ñëwee fii nii, vigile lay def, liggéey vigile lay def. 80 000 francs lañ may fay. 80 000 francs, su ma génne 40 000 francs ma fay ndeg mu des sama 40 000. 40 000 bala di sax day fekk mu jeex tak tak tak, du ma sax xam lu muy def. Wax ndax liggéey boo noonu. Waaw, liggéey boo dem na balaa fin sax ma nekk sama soxna su tëddee sama wet nii sax demel ni góor moo nekk sama wet, du ma ko xemmeem, du ma sant dara ci moom. Sama jabar dem na sax ba mu yaakaar ne man maay foo ci biti. Bëgg naa franchement su dee mën naa am ku may jàppale, parce que aw ma moyen pour ma gën a lii. Su dee am borom xam ñu may dégg ku mu mën a jàppale, franchement sonn naa ci lii quoi.
Dem naa ba la fin sax sonn naa lool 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 lool. Liggéey vigile mooy def nii, franchement 80 000 francs nga may fay. Boo calculé loolu balaa le 5, le 10 sax fay fekk xale bi jeex. Da ngay mujjee leb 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 balaa fin sa doo xam nooy def. Dara laa mënul réaliser. Fu ma dem ñu ne ma liggéeyal, fu ma dem ñu ne ma liggéeyal. Wala ma defee bac deux fois doxul rek ma bàyyi. Te mun ma am moyen pour fay sama bopp. Liggéey ma yoroon fii si kër moom laa gënoon yaakaar. Heure yi nii nangu nañ sama loxo. Jaxal li ma def ni métti na ma lool lool lool. Fu ma dem ñu ne ma liggéey la, fu ma dem ñu ne ma dañ la ko def, ñu ne def def la, ñu ne ma fii moom li nga toog bu sonn doo mën a réussir dara. Fu ma dugg mu yàqu. Fii déposé naa si chaque entreprise yu bëri pour nekk chauffeur, parce que mën naa oto, am na sama permis, mais dañ may woo ma dem ma entretien. Su ma dem entretien sax damay dem ma waxtaan ñoom ci prix yëpp ci salaire, mais su ma nee dama dañ lay woowaat, après ñëw toog kenn ma woo. Dafa jaaxal ma lool. Ñu ne ma liggéey la, tant que génne woo ko doo mun am dara. Yow imagine sama jabar dem bàyyi ma fii nii, lu may def? Am na ñaari bant. Man su ma demee ci biti yeneen jigéen ñi sax am pol nu am problème, mais su ma nekkee sama soxna moom du ma ko mënal dara, day mel ni sama morom góor laa tëddal. Loolu yëpp ci ne ci liggéey bi la quoi. Defoon naa benn concours, demoon naa ba deuxième tour, jàll naa fii dem ba écrit ba sama tour bi génn na ci liste. Ba ma ñëwee jour boobu noonu, jour bu naroon def écrit, ma ñëw fekk gars yi dindi sama tour, dafa beneen tour. Xaw ma nu mu demee noonu sax exactement. Fu ma dugg du baax. Laay dama bëgg nag may jàppale ci loolu. Franchement sama soxna dem na ba à la fin sama indi problème chaque jour. Waaw, mun na si affaire nii lay continuer moom, ndax day dem mu bàyyi ma fii nii, dama sa dem mu bàyyi ma fii nag laay def man. Yow imagine yow boo demee mënatul dara sa jabar, xam nga loolu franchement mënoo ci am bànneex, da ngay nekk à tout moment di xalaat rek. Loolu métti na ma trop trop trop.
Ajuma ci ngoon.
Bar Saa mu ngi ci ay xat-xat.
Xam nga xel mu dal dafa baax. Li mu koy xelal mooy gannaaw dem nañu ne ko li nga nekkee dañ la ko def.
Def def la, waaw.
Def def la. Na continuer laaj ay nit ñoo xam ne peut-être mën nañ ko digal sarax war a sangat koo xam ne peut-être dina ko mën a arranger.
Te mu oyof lool.
Waaw.
Parce que fu mu toll nii moom
Waaye parce que moom sonn na ci lu mu jub rek du sotti.
Métti na trop.
Waaw.
Métti na trop.
Ngay góor war a gérer say njaboot. Métti na.
Ak soxna si war a dem bi ko woon gannaaw nii tamit beneen mbir. Yéeme na de.
Yéeme na.
Ku ci mën dara rek mu dimbali ko, parce que instant bi nii moom sa waay mu ngi si ay xat-xat yu doy waar baat. Mais bii itam baat. Waa ji benn commerçant la. Mi ngi nekk Tëngéej. Nee na dafa xëy rek benn waay ñoo fekk ko foofu, woon ko ay carte, nekk policier la.
Carte police la yor ci boppam.
Carte police ci boppam, ci li waa ji wax. Déglul ni ñu jëflante foofu.
Ajuma ci ngoon, man marché Tëngéej laa jaayee ay côté 17 heures yooyu. Te am benn gaañ bu ñu fekk mu fa muy jaayee, mu nuyu ma, fay ko, mu ne ma kaay ma liggéey loola. Ma taxaw, mu génneel ma carte bi, ne ma police la Sébikotane. Ma ne ko Sébikotane da am police? Mu ne waaw, Sébikotane la jógee. Jox ma carte bi police bi, ma liir, mu méngoo. Mu jox ma carte professionnelle bi, ma liir, mu méngoo. Mu wan ma photo bu nekk ci kayit yëpp, ma liir, ma xool ko. Mu ne ma xoolal sama kanam ndax jox na la ko wala joxut ma ko. Ma ne ko waaw, jox na ma ko. Mu ne mën nga liir? Ma ne ko waaw. Mu ne ma liiral. Ma liir, tur bi nekk Seck. Mu jox ma yenn ñaari photo yu ndaw, mooy photo d'identité yu ndaw yi nga xam ne sa kanam dong mooy génn. Na ma yi deux laa ci yor, ci banque BOA bi laa jógee, dama bëggoon retirer 130 000 te quatre lañ ma ci laaj. Ma bëggoon nga abal ma 2000 francs, ma tiré yeneen photo yi mu mat quatre, ma dem ci banque bi, bi ma retiré ñëw jox la. Ma ne ko amul problème, man nga def quoi. Mu jox ma téléphone am, ma xool photo yi mu nekk ci téléphone bi yëpp, moom moo ci nekk, mooy fu mu nekk armée yëpp. Mu jox ma téléphone am,
Mu ne ma composé sa numéro. Ma composé sama numéro génn, ma woo ko sama téléphone, tur bi nekk Seck, même numéro, même identité bi la ko identifié. Ma ne ko am problème, comme lépp ma yor naa ko, 2000 francs moom du jar ngay def loolu. Mu ne waaw. Mu ne ma nañ dem. Ma ne ko na am problème, man nga dem, comme yor naa sa pièce yëpp te en tant que armée ki fi jaar, yaakaar naa ne 2000 francs warul la tax ngay def naka sudu noonu ak fi nga jaar yëpp ba am kayit, wóolu naa la. Mu ne ma kon ma ngi la koy dugalal su ma lijjantee lu ma lijjanti ba pare. Ma ne ko amul problème. Ba tey ci sànq ci ngoon da nga koy oo ni même numéro day sonné bi coupé du jël. Te boo ko xoolee gisee nii, xamal nag lan moo ko dugal ci loolu, mais am de tenue rek la lay jox, parce que habitude am de tenue kese la lay jox, même seen tenue yi blouson yooyu la sol. Te ni ma naxee noonu mën na cee naxee keneen lu ëpp loolu. Ku ñëw ne la jox la kayit yu bokkul Sekk, nga xam ne kii da lay dóor ak lu mu la mënta wax, ay nax la. Parce que ay kayit rek la ñuy xàmmee nit, ay kayit dong lu moo la tax fii nga dëkk, fii nga dëkk, te moom kayit dem ragalul ko joxe feneen. Xaama nag lan moo ko jaral loolu.
Wax na dëgg. Gis nga nit ñi foofu dañoo bari.
Torop.
Ñaata yoon la ñuy dégg fii ci journaux yi, ci internet bi? Jàpp nañ foo policier, jàpp nañ foo douanier, jàpp nañ foo gendarme.
Bari na.
Bari nañu.
Torop.
Nit ñi ñoo war di ubbi seeni gët di xool. Déjà Sébikotane ga mu wax rek amul police.
Amul police de.
Brigade gendarmerie moo fa ne.
Dëgg la.
Waaw, donc yooyu il faut que nit ñi ubbi ci seen xel. Ki ñëw pour nax, parce que déjà moom mu ngi naan waa ji boo ko xoolee allure policier rek la lay jox. Donc déjà voilà, déjà loolu rek bu ci génnee, bu ci boolee génnee carte police ne ko am policier ngi nii.
Mu ngi noonu.
Day mujj gëm ne moom policier la. Donc facilement il se fait avoir. Donc nit ñi nañuy yeewu. Dañuy yeewu, wax dëgg neex Yàlla, di bàyyi xel ci lu bëri. Foofu mu ko waxee boobu Tëngéej googu. Bu génnoon gis policier, ne ko man kat dafa am policier bu ñëw ne ma lii ak lii ak lii, won ma kartam, nan laa war a def? Policier bi dina ñëw ne ko ana waa ji.
Dëgg la.
Mais salaamaaleykum sa boutique rek, policier laa, génne carte jox la, laaj la lii, defal lii, nga joxe.
Laaj na.
Te mu leer na ne marché boobu mu nekk, bu génnoon ci tali bi dajeeg policier new ne ko kaay sëñ bi.
Waaw, yéeme na.
Waaw.
Ñu bàyyi ci xel rek.
Voilà.
Waaw, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Di jaajëfal mbokk yi. Xam naa ba suba ak jàmm rek, incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Mu ne woon.